Lan?
Parce que en fait boo xamee li ngay def, xam fi nga jëm, peut-être que am na yenn jafe-jafe yu bëri doo ko am moo tax. Mais tamit foo xam ne da ngay organiser, gis ay milliers de personnes di fa ñëw, parfois il faut que mu am yenn coono yu ndaw, mais coono yi coono bànneex la. Donc te satisfaction bi ngay am mooy bu réussir rek lépp da nga koy fàtte. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Def Reug Reug ak Gouye Gui, dajale leen wala boole leen ñu doon benn tey ban mu des ci càppaandaw bi, Mao lan la ci yëg?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que loolu lañ ci doon ñaan, mooy gaaw organiser, teel a commencé, teel a pare. Fi mu ne nii 20 heures jotagul, grand combat moo des. Donc li ñu doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañu ko. Donc dañuy sant Yàlla rek, di gërëm askan wi, di gërëm Sénégal, di gërëm diaspora bi, di gërëm ñëpp, di wax ne lii la ñu bëggoon vraiment ñëpp ñëw ñu feetu si jàmm ak salaam. Di gërëm ministre des sports, parce que bi ma ko woowee wax invitation bi, vraiment daf ma ko nangul, ñëw ànd ak délégation am. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm surtout nag Birane Ndour ak groupe Futurs Médias, parce que lii yëpp bu amee ginnaaw Yàlla moom la.
Coono yi ñàkk sponsor, donte sponsor yi bariwul, Mao tey sponsor lu mu leen di wax?
Waaw, sponsor dama leen wax ne leen parce que instant bi lamb lañ am muy sport national, comprendre nga? Peut-être am na un moment boo xam ne am na beneen visage bu ñu ko doon xoolee léegi, mais ku ñëw seetaan lii di nga am satisfaction te xam ne lii boo ci duggee doo ko rëcc, parce que gis nañ ci waa l'écran Sénégal tamit ñu ngi leen sant leen gërëm, te incha allahu rabi yeneen partenaire dina ñëw bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Mao.
Merci, jërëjëf.
Ñu ne koñom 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 jatli soqay mbër ma.
Non, mbër maa ngi nii, moytul paa bi, paa bi.
Yow nga ne paa bi.
Kaay kaay ni.
Waaye mais jatli moo ne soqay mbër mi.
Waaw.
Mais soqay mbër mi tey nga ne paa bee mbër mi.
Damaa xam ne man màgget laa te lu mag mën xale ko ko dàq.
Mais nag bu mag dañ ne du yàqu bopp.
Waaw, mais amul problème, nañ ñaanal rakk ji rek.
Mais tey indi sa rakk, nu muy def mbër?
Mais dara, moom nekkul tey mooy premier combat am. Bëri na ñetti combat te xale la, mu ngi def ay preuve am. Dañ ko ñaanal rek Yàlla lafal ko cat. Mu daan ak lu munti xew, ndam lañ koy ñaanal. Mais moom xale la, yii du ay combat am, yii da ciy jaar rek parce que amul ku tëb tëb ñëw bëre grand combat, da ngay jaar fi nga war a jaar. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla def ko champion ci làmb te mun na ko nekk ndax xale la te ñeme na li muy def.
Tapha Mbeur nee na soto na miir bi yaa ko dese.
Amul benn problème, am na ci droit. Xale boo gis day bëgg a bëreeg li nekk ci kanamam. Man gis naa leneen lu nekk sama kanam lu ma bëgg a bëreel. Kon Tapha Mbeur bu gisee ni war na mën a bëreeg Sokh, bu ko kenn garaawal, waxu champion la, am na ci droit.
Kon daal soq garaawalul lool.
Non, non, loolu garaawal, am na ci droit, loolu sant Yàlla la.
Pare na pour may ko chance wala?
Non, non, loolu ban promoteur moo koy tëgg? Mais comme ni mu ko waxee moom noonu, nit ñi bu ko garaawal laa ne loolu garaawul. Parce que champion boo gis day bëgg a daan champion, loolu la rek. Mais ban promoteur mooy jox Sokh ak Tapha Mbeur avance? Loolu mun ta nekk.
Waaw. Kii ak jatli ak soq mi ko andi, soq mi mu tuddee boppam ñoo bokk ndey ak baay. Appliqué moo ngemboo lu rouge li. Soq bu ndaw appliqué toj na. Xaadim bilaay kaadapi jël la, waaye ci kaadapi la welbër gàng di leere. Soq bu ndaw ak appliqué, waaye boo xoolee appliqué da koo sut, waaye soq bu ndaw mel na ni néewul kàttan. Soq bu ndaw mi ak soq bu mag a bokk ndey ak baay. Jatli mooy seen mag. Laaj naa ko léegi mu ne soq bu ndaw ay mbër mi. Soq bu ndaw ak appliqué, arbitre nee na ngeen xaar. Appliqué soq bu ndaw. Wërë wa jëm na këng. Waxi mag jëm dañ tàlli. Ñu ngi ci biir stade bi, guy gi Reug Reug.
Waaw, li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat. Ñaana fi des entraînement, contact, conseil ak lecture de combat. Li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat. Guy gi daa am lu mu am ci làmb ji, te bu defee lu mu mënut dina ñàkk combat bi. Reug Reug daa am da mu ngi ci làmb ji, am na lu mu mën, am na lu mu mënewut, te bu ko deful, bu defee lu mu mënut dina ñàkk làmb ji.
Waaw, buñ nee Fadam rek xel day dem ci écrit ba. Tey Fadam Mor Fadam la xel di dem Géejawaay. Tey ñu ne favoriser bi ñu bari dañ koo jox Reug Reug.
Waaw, mën nañ koo def ndax xamul doon loolu. Reug Reug moo wane loolu ci làmb, ndax nag daa wane ay preuve. Champion la boo xam ne nii li mu def ci li simple jafe na mbër def ko, te bi mu bàyyee li simple ba léegi la fi de bàyyi woon kenn battre record bi ci moom diggante ak moom. Waaye làmb ji tey jii Day lamb ju compliqué. Day lamb ju compliqué, nekk lamb ju lëndëm. Pour ñu wax ci sax yombul.
Mais Reug Reug tey daa mel ni fecc mi daa bari ci moom.
Waaw, man nag su ma ko indi woon dama koy xeexloo tey. Du ma ko bëriloo bëri boo xam ne saa mu xeex, non non. Ba arbitre sifflé day dagg la waatoo bi séeré guy gi jëm ko duma du ko jëlee ci ngemb. Mais bu bëri see saa mu xeex mën na am déception.
Guy gi.
Len rek laa koy sant ci combat bi moom mu am garde. Waaw, te liir Reug Reug bu jàppul bu mu bëree, bu jàppul bu mu xeex.
Séentoo ci kon dóor mu daan.
Gisuma ko. Mën naa nekk.
Jërëjëf.
Yaa ngeen jëf.
Appliqué ak Sokh bu ndaw. Appliqué ak Sokh bu ndaw. Appliqué dóor na laaw. Appliqué njool nga, bu la Sokh bu ndaw sàccee mën na laa sori. Sokh bu ndaw appliqué. Appliqué ngi dóor ay coups yeggul. Appliqué li ngay dóor yeggul. Appliqué Sokh bu ndaw. Appliqué Sokh bu ndaw. Boo xoolee benn bind lañu. Appliqué ngi dox, Sokh ngi dox ci kawam. Appliqué daw na Sonko waaye yeggul. Sokh fayu na, dóor na ko mu xaw a kaaw. Sokh liirool combat bi. Sokh boo liirool na nga koy fiir. Sokh bu ndaw appliqué ngi rokkas ci suuf, ma ngay réjji. Ëffalkat yaa ngay lay lay. Appliqué jàppul ci ngemb. Sokh bu ndaw kor na ko ci kaw. Sokh bu ndaw appliqué su doon maa yow bul kere plaqué ndax mën na laa mbot sa loxo daa sori. Sokh bu ndaw. Sokh bu ndaw ak appliqué. Combat bi moo tere guy gi tuus. Reug Reug laay seen nële mu ànd ak waa Caaro di dox neen day duma. Appliqué moo janoog ñun fi ñu toll nii. Appliqué moo xumb ci gàllaaj. Sokh bu ndaw daa wéet. Sokh bu ndaw li mu jàpp ay gàllaaj la waaye jotul ci ngemb la. Appliqué ngi ñam ci suuf, bloqué loxoom ci ngemb la ca gannaaw. Xaadim Reug Reug changé na yére. Xaadim Reug Reug changé na yére. Sokh bu ndaw appliqué ña ngay bëre. Sokh bu ndaw fi nga jàpp doxul te fi la jàpp ci ngemb la. Bëre xale da daan gaaw. Bi mooy sa quatrième combat xaw ma cinquième. Sokh bu ndaw appliqué mu ngi dindi loxoom, seq épercule na ko mbaa kaawu mbaa kaawo. Waaw waaw, nee naa la mbot mbot. Sokh dalaa sut, Sokh dalaa sut. Ku njëkk a jóg teg tànk, Sokh daan na ko jël bu rëy, teq na ko ca biir ci lu sa wokk ba Xaadim dëj ko mu jaaxaan. Da koo tànte mbot muy njool mu ànd ñu soog mu lon ko tànk bi, Xaadim wëq ca suuf. Ndaysaan Sokh ngi ñëw, Sokh ngi ne lay ñëw, Sokh ngay nuyoo, Sokh nga ne lay ñu koy nuyu. Jatli waay borom États-Unis. Sokh ñaan na alkaati, Sokh ngi daw, Sokh ngi préparé. Sokh bu ndaw jaar na ci, mu ngi bëgg a jaar ci yaali Reug Reug, waaye Reug Reug tàpp na bopp bi bàyyi ko mu dem. Waaye Pikine ak Caaroy la, loolu sorewul. Sokh alkaati yaa ngi ko téye. Sokh mu mag alkaati yaa ngi ko téye. Sokh mu mag alkaati yaa ngi ko téye. Sokh mu mag alkaati yaa ngi ko téye. Sokh ngay ñëw, daw na, ma ngay ree jëm ca rakk ja. Nañu lu yàgg nit ñi dugg nga des ci.
Waaw, problème am na ci biñ ñëwee, téye nañu téye bu yàgg. Ñu yoroon ay cumikaay moom la gars yi bañoon ñu di dugg, mais finalement mujj nañ wax ba après ñu mujj ko bàyyi quoi.
Ñi tiit guy gi tey ci bëree favoriser Reug Reug en tant que nas mi xam guy gi.
Waaw, mais ku nekk am nga droit xool ku la neex nga def ko sa favori, mais ñun de notre côté ñu xam nañ yor nañ ay éléments yoo xam ne mën nañ daan Reug Reug quoi. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla may ndam lu sedd guy si kaw Reug Reug quoi.
Day gaaw wala day yéex?
Non, je ne sais pas tamit, loolu Yàlla rek ko xam quoi.